Tukki. Dañoo bàyyi nag si kër gi maa sama wujju, ñu ñaar ñëpp, ñu ñaar kese ñoo fi ne. Mais man am naa far, moom tamit am na far.
Yaag sa wujju yëpp, ku ne am na ko koy ka koy jël ci wet gi. Waa, foofu neex na. Tu m'intéresses. Salaam salbu tous.
Wante si benn côté, man maa ko gën a yeewu foofu.
Pourquoi?
Ndax moom lu muy def du koy fësal tout le temps, day dem rek, day dem ba ñun ñëpp xam neen ko, am nañu ko jot a xam nii, ñu ngi koy wax ak yooyu noonu.
Ok.
Yaa ngi comprendre?
Waa.
Ba instant sax dara mu ngi commencé yaa ko fa dëgg Yàlla. Man nag mënuma ko oo di ko wax ne ko nit ñi ñu ngi wax si yow, genre yooyu, mais tamit duma toog ak kenn di ko wax, ndax man tamit xam naa lépp. Ndax xam nga foofu noonu soo fa nekkee, xam nga heure buy sa jëkkër di nekk en ligne ak bu dul nekk en ligne. Xam nga kon moom suy communique, man dinaa xam ne moom waxut ak moom.
Ok.
Te day def ak ñoom tamit appel vidéo, genre yooyu noonu. Léegi beneen bi si gën a garaaw, ñun dañaa jotee woon ak suñ jëkkër moom, comme genre mu yóbbu ma si, xaw ma daal ndax dafa dem si sëriñ, mais def na affaire tëddale.
Dëddale yow sa digganteeg sa jëkkër.
Waaw, ba man temps yooyu yëpp maa moom nekkoon ñu si jàmm. Après ñu boole ma benn marabu, mu xoolal ma, mu expliquer ma ko ba ma gis ko fu mu ko def. Man tamit waxuma ko dara, dama dem ma dindi ko, ma laxas ko comme nu mu ko defee woon noonu, ma delloo ko fu mu nekkoon pour mu ma bañ mu sib ne lu mu fa defoon dindi na ko.
Attends, moom dafa am lu mu defoon sa néeg?
Lu mu defoon sama diggante ma ak sama kii nii jëkkër.
Attends, li nga ne defar defar, cela veut dire yow dangaa demaat ci sëriñ nga delloo ko bal bi?
Non, man delloo ko ma ko defal neen ma nag, loolu laay lii pour nga conseil comme ça ma delloo ko wala ma bàyyi.
Ah, yow da nga dem ci sëriñ, mu ne la sa wujju bi moo sa problème yi nga am ak sa jëkkër yépp sa wujju la.
Waaw, ba ma gis ko, daf ma ko ba mu wax ma ko, ba ma gis ko, ba ma ñëwee.
Loo gis?
Ma bàyyi xel sama bopp, comme genre suuf lañ koy wax ñun fii.
Sëf bi nga gis?
Mooy waaw, luñ teg si lu diis.
Ah, daf la sëriñ bee la wax fu sëf bi nekk.
Waaw.
Nga dem ba teg ci sëf.
Ma teg sama bët, waaye.
Ok, après?
Léegi après man tamit ma dindi ko, ma def ko comme genre beneen kayit, laxas ko lu mu ko laxasoon, ma delloo ko fa mu nekkoon.
Ok, léegi nga dem ci sëriñ, sëriñ bi defaral la yow tam loo xamante ne danga koy delloowaat bal bi.
Waaw, tam waxu dëgg Yàlla, instant bi bëgguma ko delloo, sama xel nag tey hésité ma delloo ko wala ma bàyyi ko noonu.
D'accord, ma chérie. Bu fekkee def-def la, je sais pas lan la la sëriñ bi jox, daf ko adressé directement à moom que ne moom la war a, parce que damay bañ aussi nga tooñ.
Def def la kay, ndax affaire ba ma ko gisee, dama ko yóbbu ba si moom, mu liir ko, genre yooyu noonu.
Ah, def te c'est vrai que ne sa wujju bi la, am nga preuve que ne sa wujju bi la.
Après Mhm.
Kon nag delloo ko bal bi, ma chérie, renvoyé ko bal bi.
Ma delloo ko ko.
Lu la yóbbu woon ci sëriñ bi nga fay sa xaalis et tout ça, ma chérie?
Loolu moom dëgg la.
Ah, bul ñëw fii nag bëgg maa jommal. Bu ma la nee delloo ko, nga may jaay les saintes ni touche, ça marche pas avec moi, ma chérie. Yow mi jël sa xaalis, jël sa paas, xaw ma jël sa oto, xaw ma loo ci def, dem ba ca sëriñ ba, toog fa ba mu ne la lii ak lii, ngeen tëgg seen tëgg li ngeen di tëgg yëpp ba desul lu dul ngeen waa ngeen tulli ko, ñëpp dégg. Ma chérie, nga ñëw fii di ma jaay les saintes, ça marche pas, ma chérie. Li nga def noonu, comme sa wujj bi moo la def, won ko ne xarit munoo. Waaw kay, delloo ko ko ba mu saf sàpp.
Donc baax na.
Waaw, bu beneen yoon te dootu ko jéem a def, parce que moom dongu munul.
D'accord.
Def ko ko, sinon lu raw lii la lay def. Bu gisee ne dara marché wul te yow réagiroo si, na ko delloo bal bi laa la wax. Loolu moom maa la ko wax ba leneen yow delloo ko bal bi.
Mosuma ko wan comme genre am naa lu ma naqari wala toog naa depuis longtemps.
Yow xamoo ñii, bu ko delloowul nii, bu gisee ne moom jëkkër ji delluwaat nañ, day dem def lu gën a pire. Imagine mu naawtal ko, mu dem yoonam, wala mu def ko lu gën a pire loo xam ne moom mii du dootul mën a fayooti fu mu koy waxi je. Na ko delloo, mu xam ne xam naa Loolu moo koy wan ne xam naa xel li nga may def. Loo mën benn rek mën naa ko téeméer, dina lem génnam toog ci. Damal nga delloo ko ko, ma chérie.
Ñu timis soo ko gisee dañ naan kii xamul dara.
Doo gis nga miix sedd yooyu noonu, delloo ko ko ba mu xam ne guerre bi day saf, dina saf mondial. Delloo ko ko. Pour la N'importe quoi.
Ok. Merci.
Allez, de rien, ma chérie. Allô?
Allo, may Bessi.
Oui.
Maa ngi si jàmm. Man de dafa am benn kii bu ma bëggoon nga conseillé ma.
Merci beaucoup, merci, merci. Waaw.
Damaa nekk xale, nekk ak sama jëkkër. Depuis 2 ans. Depuis 2 ans daal la ko commencé dal. Affaire yi daal, bu nekkee ci néeg bi di def ay préliminaire ba nekk affaire yi ba mu 45 ba dëgër. Ndax bu demee ba war a jouer action, nekk ci biir affaire yi mel luñ sotti glace, comme si ko du góor. Man daf may jaax. Après affaire bi dama choqué moom, fu mu dem ñu ne ko sa jabar moo am ay rawaan, dafa am ay rab yooyu. Ba à la fin mu dem takki ñaareel. Bi mu demee ci ñaareel bi, nee na moom foofu góor la fa, te man bu ñëwee ci man du man dara.
Mu ne bu demee ci ñaareel bi moom day sentir boppam, mais si yow awra bi du jug benn yoon.
Non, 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 du jug benn yoon.
Awra bi du jug dara dara, rien, du musul dëgër.
Dara dara dara, comme luñ sotti glace, loo xuyal glace rek sotti si.
Comme ku ngemboo glace, daa ngemboo glace kay ci gàttal. Te yow ñaata temps wu mariage nga def nii?
Plus de 12 ans, mais am naa ñaari doom ak moom.
Nu ngeen amee doom noonu te awra bi du jug?
Non, non, loolu avant la.
Ah.
Bi awra bi ñàkk a jóg ci 2 ans yi, 2 ans yi mujj yi la, 2025, 2026 kii bi nii.
Ah, ok, ba yàggul ba affaire bi xewee.
Non, non, yàggul, mais 2 ans dafa bëri ci xale bu ndaw. Man j'ai que 22, 21 ans.
Ah, 21 ans kay xale nga, ma chérie. Ma ne ko xale bu ndaw nga. Léegi yow loo foog ne sa wujju bee ci jóg?
Non, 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 même pas avant wujj bi di ñëw la. Loolu moom duma ci bàkkaar.
Ah, kon de wuy ma, sa jëkkër day dul dee.
Ah, man loolu ma xaw a jaaxal.
Boo demee yow sa wujju am nga ak moom complicité?
D'accord, am nañ ci un jour waxtaan nañ ci maag moom.
Mu ne la?
Mu ne ma góor la.
Doy na waar de.
Mun daal bu ñëwee ci man dara, ça fait 2 ans ngi nii sequma ak moom dara dara, famille bi yëpp naan ma dama.
Yow dangaa laaj sa wujju bi xel ne ko est-ce que sa borom kër mu ngi noonu nga ko laajee?
Exactement, noonu laa ko laajee, parce que bëgguma jël benn décision boo xam ne ëllëg dama ciy lii nii. Ma oo ko laaj ko,
Xarit, mbaa sa wujju bi nekkul di la teg diil moom tamit, dara doxul, mu ñëw naan la dox na te doxul.
Non, dox na. Même góor gi wax na ma ko, nee na ma bi ma demee dox na.
Ah.
Waaw.
Ah, yow ak sa belle famille am ngeen juboo ngeen?
Non, man sa belle famille amuñ benn problème, dëgg neex Yàlla, ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci salaam.
Waa kon lu waral lu ñaaw lii lum doon? Xanaa attiré too sa jëkkër kon?
Bien sûr que oui, damay def, mais moom fu mu dem ñu ne ko def buñ def la, yéen ñaar seen diggante, diggante man ak moom la.
Waaw, bu dul wujju bi kon kan moo ko def, xarit?
Loolu mooy problème bi, man aw ma.
Est-ce que kon wujju bi defu la ko avant muy sëy si? Nañ ko duulal.
Ah, doy na waar de.
Ali kay ëpp na waar tool la, xarit, boo bëggee dégg dëgg.
Mu jaaxal nag, ma ne naa la man dama ko à la fin dama conseil ñu dem ci gynéco mu xool ko ba xam si c'est pas psychologique. Bien loolu.
Waa psychologique ba ci lan? Xanaa kon yow bu ñëwee ci yow rek la lay traumatisé wu.
Loolu mooy moom traumatisé wu si, amuñ benn problème, ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci salaam, ñu ngi kaf diree lépp.
Kii mu ngi laajte pardon ndax sa wujju bi am na doom. Tapate leen 1 million, pardon, ouh, 1 million ñu tëjji commentaire yi. Tapate leen TikTok, YouTube. Ah, yéen a ngi like, c'est bien. Aca continuer leen like, fees ngeen fi dell ëllëg ngeen toog TikTok tapate ngeen fees dell YouTube. Ayca rek bu leen like leen. Ma chérie, sa wujju bi am na doom?
Non, amut ak moom de, moom amut doom, xale la ko takkee.
Te yow yaa ngi attiré sa jëkkër, nga ne dara dara, rien de tout est bien Si sa côté yow.
Dara. Man tout est ok, tout est bien, maa ngi def ba mu baax, def lépp loo si diggante jëkkër ak jabar, mais daal moom daal affaire bi daal man lay bañ a gis, bu ma gisee daal dara dara.
C'est bizarre, hein. Man de je donne ma langue au chat, hein. Fi mu ne nii j'ai pas de réponse là moom.
Waxtaan ak yaayam, toog nangul ma toog waxtaan ak yaayam. Affaire yi famille la, ma wax ko ne ko ngeen toog ñu waxtaanee ko, sa famille, sa yaay, say mag, bu ñu amee beneen pexe ñu def ko.
Ah, dëgg-dëgg, mu ne déedéet, du ca dal.
Mu ne déedéet, moom nag moom mu ngi faju di dem fu ne.
Yéen lu ngeen foog man moom je sais pas franchement, là moom ëpp na ma loxo.
Faju dem ci ay sëriñ. Je suis choquée de dama choquée te xale laa te am na yenn yoo xam ne moom bëgguma cee dugg.
21 Waaye yow xanaa ban ñaata nga at nga sëy xanaa?
Man bi may am 17 ans laa sëy.
12 ans de mariage nga wax de.
Hmm? Damaa teel a sëy, 17 ans laa sëy.
Non, munoo sëy 17 ans nga ne 12 ans de mariage nga am.
Waaw.
Non, munoo sëy lale, munoo sëy parce que 21 ans nga am nga wax, 21 ans waxoo 31 ans, 21 ans nga wax.
Ah, en tout cas damaa teel a sëy ndax am naa ñaari doom, bu góor ak bu jigéen.
Yow xam nga sa at exact?
Ndax bu jigéen Bu jigéen bi rek am na 4 ans.
Waaw. Te moom mooy taaw.
Bu mujjee Am na 4 ans.
Te moom mooy taaw.
Léegi nag ñoom seen famille, moom mooy ñaareel bi, taaw bi góor la.
Taaw bi ñaata at la am?
Te ñoom seen famille, taaw bi magee na kii bi ay quelque un an rek, manqué na de ay 11 mois yooyu rek, parce que dama kaa nefoon boobu xale laa, xaw ma dara.
Ok ma chérie, munoo am vingt soit sa âge du 21 ans, soit amoo vingt naka 12 ans de mariage.
Léegi ñoom seen famille En tout cas 2012 leen ma takk, 2012, juin 2012, 23 juin 2012 leen ma takk.
2012 2022, ça fait 10 ans. 2022, 2023, 12, 13, 14, 15, bon, 13 ans sax la.
Exact. Noonu la. Léegi nag ñoom seen famille, ñoom ñoo foog ne dama am planning, te man rus naa toog jàkkaarloo ñoom wax leen au fond du
Non, c'est impossible. Xam naa dafa soit dafa def jugement waa comme ni ko kii waxee wala je sais pas, mais munul am 21 ans, c'est impossible. Munul am 21 ans wala munul am 13 ans de mariage, mais nee na 2012 la sëy, kon nag nañ ko accepter loolu. Peut-être kayitu juddam lañ ci def du loolu la am, on sait jamais.
Non, c'est vrai, 2012.
Sénégal ñu bari seeni âge moom dañ ko waaw, âge ba ñu am ak âge ba ñuy déclarer du benn. Ma ne ko du benn, xamante nañ. Wuy ma xarit.
Waaw.
Ma chérie, léegi yow loo fas yéene def ci li, parce que sa critique dafa kan.
Dafa kaa trop may bés, dama bëgg ku ma jàppale. Am benn conseil, ñi ma kaa wax sama yaay, ñi ma kaa wax sama famille, kenn ñi moom ma kaa wax, parce que dafa yàgg 2 ans dara affaire bi may toog di ko muy di gérer di dékku lépp. Mosuma dem ci beneen góor, xaw ma benn góor bu may moom.
Ndeysaan.
Xaw ma ko, xaw ma def lu bon, xaw ma wax lu bon.
Ah man de, ma chérie, franchement là moom je sais pas quoi te dire, c'est ça le problème.
Amoo ci benn solution, may besti?
Ah xanaa ma chérie mu dem, nee nga dem, moom dem na hôpital ba ñu ne ko moom waa hôpital lan lañ ko wax?
Te hôpital ñu ne ko dara, def nañ spermogramme sax, mais dara jotu ko, ñu ne lépp ngi kii nii.
Loolu kay moom du dafa mel ni nga ne géej gi am na ndox, parce que moom bu fekkoon ci ñaari jabaram yëpp day kale, boobaa dinañ xam ne am na problème, mais kële day marché, yow du marché, te yow nee nañ la def def la, mais yow xamoo exactement kan moo ko def. Ça aussi c'est un problème, ma chérie. Wax dëgg Yàlla, man franchement je là moom je suis outrée, c'est bizarre, mais je sais pas quoi te dire. Yow yaay xool rek, soit nga muñal ko mu faju wala je sais Ah yàgg na kay Ko yàgg na de, wax dëgg Yàlla.
Mais faju bi dafa yàgg 2 ans. deux ans ferme. 2 ans.
Yàgg na.
Boo xoolee fan yi passé rek, fan yi passé rek lañ ñëw Tiwaawan, Tiwaawan nañu gàmmoo. Pour man sa affaire yi dina lii nii, mais la même chose, teg teg affaire yi dafa sedd na lappax dugub jëngatuwul.
Dama njëkkoon a sëy, ma divorcé, ma am doom, doom bu jigéen. Waaye instant bii nii dama tukki, nekkatuma Sénégal. Ma am benn waay bu ma doon génnal. Ñu dem ba waxtaan waxtaanu sëy. Waaye jikkoom daal moo ma doyul, jikkoom moo ma doyul, ndax dafa nekk waay bi nga xamante ne lu muy wax ak liy am moo bokkul.
Pourquoi? C'est-à-dire?
Dafa mën a wax lu dul dégg, day fen.
Daa mën a dóor.
Daa mën a duur, waaw.
Waaw.
Te man dama koo bëgg. Waaye xam naa ni su ma sëyee ak moom damay divorcé waat.
Allez, tapote leen un million. Ngeen naan ma lipo bi, yéen fàtte woon naa lipo bi, yéen a ma ko fàttali. Ñëw na chérie.
Mu ne xam naa ne su ma sëyaatee, su ma sëyee ak moom damay ragal a divorceaat.
Di nga divorcé waat.
Waaw, te instant bi conseil laa bëggoon, ndax man bëgg naa waaj.
Ñaata temps nga génn ak moom nga ne?
Génn naa ak moom 2 ans.
2 années.
Gis nga ma chérie, attends, xaama jékki-jékkalaat tuuti. Ngi nga xarit. Chaque jour ngeen dégg ma ne leen man mun naa supporter lépp ba mu des góor gu mën a duul, je peux pas. Góor gu mën a duul moom xarit, tourné la lay jox, bopp buy métti la lay jox, dalay goitre ii, bàyyil mu sedd. Bépp défaut ci góor mun naa ko supporter ba mu des góor gu mën a fen. Loolu moom munuma, je ne peux pas, impossible.
Waaye may bi si ma dama am benn question tamit bi nga xamante ne daf ma jaaxal ci man personnellement.
Vas-y.
Maanaam man dama nekk nit ki nga xamante ne su ma amee problème nii ak sama
Nuyu naa leen waa YouTube. Man nuyoo ma sax YouTube comme TikTok ci lu ngeen ne gaddalu leen bëgg a jaay fuur. Nuyoo ma di tey moom def naa ko wóoru sama abonné yi woote te duñu nuyoo, jéggal leen ma. Ma ne ko jéggal leen ma, maa xalaa damaa ñëw rek di apprécier sama bopp. Vas-y ma chérie.
Dama am benn problème bi nga xam dama koy commencé seetlu ci sama bopp, mooy maanaam su ma nekkul ak góor nii rek, damay am lu may manqué. Il faut que ma am kenn ki nga xam day nekk sama wet, di ma waxtaanal, di ma wax wax yu neex, di ma dalal, affaire yooyu, pour ma mën a nekk à l'aise. Su ma amee problème ak sama copain nii, ku taaku damay bëgg nekkaat ak keneen sur le champ. Man genre boobu laa, te loolu daf ma commencé jaaxal. Nekkul damay topp góor pour leneen, manqué wu ma dara, maa ngi mën a subvenir à mes besoins, mais damay am manquement daal.
D'accord ma chérie, tu veux dire par là que ne bon, il faut coûte que coûte nga nekk ak góor. Tu peux pas être seul, munoo nekk yow kese.
Non.
Munoo doon célibataire daal. Yow góor boo génn loxo yoo génn foog nga nekkaat ak yeneen.
Sur le champ, sur le champ.
Waaw, ah loolu day am ma chérie, loolu day am. Am na ku ko am na ku ko Ku ko bind léegi nee na dépendance affective la, affective, parce qu'on dit une dépendance affective ma chérie.
Mais loolu du problème du dara.
Ah, bu fekkee yow sa àdduna jàpp nga ne munoo doon célibataire comme man, man nee naa désormais munumaa toog te duma munumaa toog nekk célibataire te duma nekk ak kenn daal. Man loolu désormais, parce que le mariage man mariage daf ma neex, nekk ci biir mariage daf ma neex. Moo tax man dama ne voilà, mënatuma dund daal sans góor ci sama vie. Voilà, loolu sama philosophie la. Peut-être dama koy wax parce que sama mariage bi moo neex. Peut-être bu ma, je sais pas, on sait jamais, ma nekkaatee ci bu bon, célibataire ma koy gënal, on sait jamais. Ah, moo tax nag loolu man sama philosophie la. Dafa am jigéen ñoo xam ne mënuñu nekk sa, mënuñu dem sans nit, sans góor. Yow ci ñooñu nga bokk.
Ok.
Ngi noonu, ma ne ko ku ci nekk ak sa bëgg-bëgg rek, dégg nga.
Waa léegi jàppal, dinaa la message après ci kanam, dama bëggoon cours kii privé yi.
Live privé yi?
Non.
Coaching privé.
Coaching privé ici.
Ok, waaw, am problème, envoyé ma message.
Ok, d'accord, merci beaucoup.
Allez, je t'en prie.
2023, 2022. Dañ ma sàkku woon.
Yaa massa, ku la sàkku?
Kooku ñoo bokkoon kon, daf ma neexoon, mu crush si moom, affaire yooyu noonu. Mu nax ma, j'avais 16 ans. Léegi après loolu man musuma woon xam góor et tout. Te xaw ma woon kalaas yi waxal ak yooyu noonu. Léegi man après ñu toog ay 3 mois, j'étais en couple avec benn footballeur. Après ma expliqué ko affaire parce que musuma si woon wax ak kenn. Ma expliqué ko ko, mu ne ma kooku dalaa invité nga dem, kon yow yaa dem joxe sa bopp, mais kenn sàkku la, donc soo porté plainte, c'est égal à zéro.
Moom footballeur?
Waaw.
Ok.
Que waruma porter plainte parce que man maa dem.
Moom ku siiw la Wala tojul fenn?
Non, tojul fenn.
Ok, nawetaan yi rek la toj wala petit camp yi? Waa ñëwal.
Après non, nekk na si yenn club, mais du club yu mag mag.
Ah.
Après waaw.
Ok, waaw.
Après mu ne ma que loolu du viol, du baal ma.
Waaw, du sàkku.
Du nekkul du sàkku. Que waruma dem porter plainte ak yooyu noonu. Mais jusqu'à présent dewuma et tout. Après ce temps ci dafa am kenn ku ma contacté, yónnee naa la photo am.
Ah, ba pare nga jongo ma, tu es trop belle ma chérie. Ih.
Merci.
Je t'en prie. Ana photo ba?
Yónnee woon naa la ko.
Eh xarit, man xoolal, message yëpp laay supprimer. Wóor na kii maye.
Ah, yónnee waat.
Message yëpp laay supprimer.
Damay bañ ñu feesal sama messagerie, moo tax damay cocher rek def supprimer tout. Ah, ok.
Yónnee naa la ko.
Ah?
Yónnee naa la ko.
Gis naa ko kay, waa.
Waa, kii daf ma contacter temps yi pour que daf ma Gis ak Yooyu noonu.
Merci. Sora. Sora, Sora. Sora, je t'aime waay.
Mais damay xalaat ndax man su ma demee, ndax lee duma dalaat li ma defoon wala yooyu, ndax dama war a dem ou pas. Dafay inciter chaque fois pour gis ma, pour ñu xamante ak yooyu noonu.
Fan la la bëgg ngeen gisee noonu foofu?
Daf ma wax que nañ dem këram, ma ne ko non, je préfère ñu dem restaurant wala lieu public.
Waaw.
Parce que dañu naan.
Kii moom toj na fenn moom. Kii moom yéen ñëpp xam ngeen ko, waaye du ngeen ko xam. Ma ne ko kii moom mu envoyé nii moom toj na fépp moom. Waa, ñëwal ma chérie.
Xam nga dañu naan ca kenn ko nax ñaari.
Ah, ci benn instant, wax dëgg Yàlla, sinon nag ngay doon te bul nangoo bokk ci nag yi waa.
Léegi damay laaj ndax dama war a kii après restaurant bi nangu woon na jékki saay mu bañ, jékki saay ma yónnee xaalis ak yooyu noonu. Léegi xaw ma ndax dama war a dem fi mu wax wala déet.
Ah, ma chérie, comme ni nga ko waxee, nee na yaa ko wax léegi ci say mots, je vais réitérer tes mots, nga ne caga kenn du ko nax ñaari yoon. Loolu neex na ma. Cela veut dire que malgré que li la dal ni dal na la, waaye bëggoo mu dalaat la, kon ñàkkoo jom, xam nga. Te effectivement, ma chérie, gis nga góor goo xamante ne seen premier gise bii mooy seen première gise, n'est-ce pas?
Waaw.
Seen premier gisee mu ne mu bëgg a gisee ak yow ci néeg wala ci hôtel wala des trucs comme ça. Pourquoi? Xanaa nag nga ganale ma tuuti, ganale sama taat yi tuuti, waaye yow mbirum lacc rek nga ne ma melal ni ginaar gu ñu écarté. Pourquoi? Mais may ñu tuuti temps tamit, lan la loo jar daw bay daanu? Moom xam na ne yow doo amoo ndaw.
Non, bu ñu xamante yàggul noonu, parce que dafa moom moo doon insisté di wax ak man, mais je voulais pas, parce que dafa ñeme wane ne dafa yor xaalis. Dafa ñeme wane, il est trop riche. Soo waxee une deux mu wéef la, une deux mu wéef la, di law naan dama yor, dama yor, dama yor. Man bëgguma nit buy wane wu ak nit bu kii.
Oui, ma chérie. Kon moom mi nii la mel.
Day joxe de.
Waa, day joxe, mais tamit humbleul daal, je veux dire.
Waaw, non, humble, day naan man j'ai ceci, j'ai cela, dama yor naa xaalis, soo bëggee mën naa la defal lii ak yi ak yaa yooyu noonu.
Loolu tam problème la de, góor gu humbleul tamit.
Humble de.
Ah, ma chérie, xam nga fi nga jëm nag, ma ne ko xam nga fi nga jëm de.
D'accord.
Defal très attention ci genre góor yi. Dafa am jabar moom mi?
Waaw, nee na am na benn jabar. Loolu la ma wax de, parce que dafa kii, dama benn jour tayuma ko, dama ko woo appel vidéo. Man j'ai pas les appels vidéo, mais dafa ma loxo moo ko laal. Après mu raccroché, c'était à 1 heure, ma ne man je suis mariée, moo tax jëluma. Ma ne ko non, j'ai pas fait exprès, parce que man dama woo nit sans prévenir.
Yow noonu nga def, kon boo ko woowul woon doo mës a xam ne il était marié.
Mais façon mosuma ko laaj, parce que moom su may message ak yooyu des
Waa, même boo ko laajul, ma chérie, am na yenn yoo xam ne danga koy wax nag. Ay mariage, ay doom, yooyu kenn du ko nëbb. Yooyu ci début relation bi nga koy wax. Bu ko defee borom bu bëggee continuer nga continuer, bu bëggul nga tàllal.
Waaw, c'est vrai aussi.
Ah kay.
Mais xam nga loolu li ngay wax chaque jour rek, ni ko soo joxee nit xalaat, dafay jël xalaatu boppam aussi, mu xool li mu bëgg def.
Ma chérie.
Moo tax man waaw.
En tout cas daal, xamal ne góor googu mën a wane wu nga nekkal. Man xaw ma ne woon nii la mel. Xam nga nee nañ l'apparence est trompeuse et c'est vrai.
Oui.
Moom boo ko xoolee doo ko foog, ndekete yow buñ la xoolee miir sedd nga di ñëw di xoy sa xaalis bi, di wane ne tu as de l'argent et n'importe quoi.
Voilà.
Doo humble, wàccee sa bopp tuuti. Am nga xaalis, loolu soxlawul nga koy wax. Merci Kumbista, ma chérie. Soxlawul nga koy wax parce que ku la xool xam ne da nga am xaalis, mais reste humble, franchement, n'importe quoi. Wuy ma, defal très attention ci waa ji. Xoolal lu mu la jox, sa ñàkk mbootaay la, jëlal lekk. Éviter di gisee ak moom ci yenn endroit yi, parce que bu ngeen gisee dina xam loo woddoo, dina la tëddee lu am jom.
D'accord.
Dafa très attention, ma chérie. Ñaari ñaari yoon moom bale passé Yàlla suturaal na la. Attends, da nga ëmboon?
Non.
Bale passé Yàlla suturaal na la ba sàkku nañ la, mais ëmboo ci bi paa nag moytul. ñu
Mais dama si jëlee woon dépression ak yooyu noonu.
Waa kay.
Commencé am ay problème mental.
Moytul na.
Léegi nii sax.
Moytul mu dalaat la, ma chérie.
D'accord.
Parce que ñii surtout borom ñii nga xam ne seen xaalis rek Jaar jàll la ñuy def, nobuñu kenn. Ok, defal attention.